Asalaamaaleykum wa rahmatullah, yéen ñuy suivre seen chaîne Sama Xalaat, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar baax, di leen fàttali yéen a ngi seen programme Fagaru. Programme Fagaru nag, comme ni ngeen ko xamee, dañ ci dalal professeur Ousmane Ndiaye, muy borom Boga Bio, nekk tradipraticien, nekk fële ci diwaanu Kër Massar. Tey nag dañuy ñëw ak yéen ci feebar bi nga xamante ni moom mooy sibbiru, ndax yaakaar naa sax fi ñu koy waxtaan ni moo baax, parce que nawet bi tàmbali na. Te léegi yooyu commencé bari, te buñ baree muy poser problème ci li nga xam moom mooy sibbiru. Moo tax tey, professeur, ginnaaw bañ la nuyoo, ziar la, ñu bëggoon nga ñëw ak ñi nga xamante ni ñooy internet yi ñuy suivre ci sibbiru exactement moom mooy lan ak lan moo koy causé par nawet.
Salaamaaleykum wa rahmatullah, sëñ Pape, maa ngi lay nuyu, di la ziar, di nuyu mbokku internet yëpp yi nga xamante ni ñu ngi ñuy suivre. Waa sibiru nag feebar bu garaaw la. Waaye Pape, nga may ma rek ma félicité tamit sama waa école bi. Bala may jàll ci feebar bi. Ñu félicité sunu école bi. Am nañ 100% BFEM.
Ci BFEM bi.
Ci BFEM bi. Loolu nag jot na félicité directrice ba fa nekk, mi madame Tunkara. Nga xam ne moom laa fa teg, moom moo fa remplacé. Ak professeur ya fa nekk yëpp, muy professeur maths, anglais, espagnol, PC, arabe, yëpp daal ñu ngi leen di remercier ci acte bu rafet boobu. Ak équipe pédagogique bi yëpp. Ak élèves yi aussi. Donc loolu lu jara bàyyi xel la, parce que 100% dafa yombul ci examen, surtout en BFEM. Donc bu ñu ko Yàlla mayee, donc ñu remercier leen ñoom ñëpp. Parce que tamit xam nga mbir, soo nee su ma fa nekkul du dox rek, def nga erreur. Man dama jàppoon naa ne su ma fa nekkul rek école bi du dox. Ay temps jàppoon naa ne su ma fa nekkul. Mais dama débarrassé wu carrément, xam nga at yi yëpp moom. Dama débarrassé wu carrément. Donc léegi moom, mais wane na ni Yàlla wane na ni nit du moom rek moom doxal. Am na ñeneen ñu fa nekk ñoo xam ne ñooy doxal.
Personne n'est indispensable.
Indispensable, waa kay. Te pourtant man instant yi ma fa nekkee, pour man wóoruma mën a ñàkk ci école bi. Mais gis nga, mais Yàlla li muy def. Donc pour walla ni sunu école la, école bi man maa ko créé, yàgg na, man jàngale laa xam. Donc Yàlla def nañu, may nañu 100%. Donc ñu ngi remercier professeurs yi yëpp daal. Ak parents d'élèves yeeg yëpp daal, ñu ngi leen di remercier.
École bi nu mu tudd ak fan la nekk exact?
Mi ngi Kër Massar, mi ngi
Xëy na am na ko lay seetaan ku dëkk Kër Massar, xëy na li muy dégg dina ko intéressé boobu doom ñëw jàng
foofu. Jàng foofu, waaw, mi ngi Kër Massar, Institut moderne la référence. Moo sama cabinet bi sorianto wuñu noonu. Donc waa Kër Massar moom war nañu maa doole jikkal, ubbil naa leen école, ubbil leen clinique, donc au moins amal naa leen tuuti njëriñ. Donc miinu ma fa bu baax nag, ndax dañuy xëy rek wàcc. Mais mi ngi ci wetu école bi, unité 6, foofu la nekk. Institut moderne de la référence. Yàgg nañu am 100% ci entrée en sixième yi aussi. Mais BFEM bi moom daan nañ am lu bari nag, ay 88, 90, 95, mais ren moom ñu ngi ci 100%. Mais macha Allah, sant Yàlla bu baax. Donc te bëgg nañ ko defal benn promotion bu am solo ak suivi bu baax a baax, incha Allah.
Dëgg la.
Donc bu ñëwee ci sunu sibiru, muy paludisme, di feebar boo xam ne comme Pape li nga ko waxee, mi ngi ci jamonoom parce que mi ngi ci nawet. Parce que feebar la boo xam ne nawet la ëpp lu muy am. Actuellement ni boo demoon ci dispensaires yi, da ngay gis ni dispensaires yëpp dañuy fees. Surtout suba gi. Parce que feebar la boo xam ne lu ci ëpp nawet bi ci lay dal doomu aadama yi. Li koy waral nag ci nawet muy dal doomu aadama nawet, mën nañ ci joxe quelques éclaircissements rek, donte xëy na am na ñoo xam ne xëy na mën nañ ci bañ a d'accord, ndax àddina moom ñëpp mënuñoo d'accord ci lépp. Mais dinañ mën a expliquer ba nga xamante ni nit ki dina mën a comprendre. Ni mu mën a comprendre mooy que ni nawet ndox day bari. Nawet lay taw. Su tawee ndox mi day bari, mooy ndox mi taa ci mbedd yeeg yooyu day xaw a bari, mooy surtout ñu am inondation. Su tawee ñax day am, àll bi day verte. Ñax yi bu amee yooyu moo tax yooyu di bari. Donc les eaux stagnantes, ndox yooyu di taa taa, poto poto yooyu, yooyu dañ ciy ñëw di ci nen ak yu demee noonu, comprendre. Yooyu tamit dañuy soxla foofu am ay garab ak yooyu. Moo tax ñax yeeg yooyu day waral yooyu bari. Donc yooyu bari yooyu nag mooy indi sibiru bu bari. Donc loolu moo tax muy bari nawet. Donc feebar la boo xam ni aussi, comme ni ñu ko waxee, feebar la buy rey. Sibiru li muy rey ci Afrique defe naa bari na trop. Loolu moom ñëpp xam nañ ko. Surtout ci xale yi. Te tamit li ci gën a grave mooy ne day nekk feebar boo xam ne aussi mën na bañ a tëral nit ki lu yàgg. Maa nit ki mën na feebar tey, suba mu rey ko, mën na feebar tey ak suba ci semaine bi mu faat ko.
Donc moo tax da ngay dégg ñu naan Dafa gaaw, sibiru bu da ngay dégg ñu naan moom de sibiru bu gaaw la am, da gaañu ak yu demee noonu.
Dafa gaaw daal.
Mais li koy waral yëpp nag, Pape, mooy que ni ñun africain wala ñun sénégalais dañu fonkul faju. Loolu moom toujours moo xool ñun dañoo mën a négliger feebar. Te ñun ñi nekk ci wàllu faj bi ñoo ko mën a xam. Da ngay wax nit dara, mu naan la non, dafa cher, garab gi dafa cher. C'est-à-dire dañuy dem ba da ngay gis ña da ngay naan yow lan ni nit ki lan la, da ngay gis koo xam ne xaalis moo koy gënal yaramam.
Dëgg la, bari na de.
Sénégal léegi loolu moo fi am, koo wax garab la yii dafa cher nangam nangam, te xamul ne moom fii ak mi ngi dund, mën na am lu ëpp loolu. Mais boo dee mënatoo koo am. Donc la santé avant tout, il faut nit ki jël say wér-gu-yaram. Tey xaalis bi ngay ci bañ a dépensé, boo ko dépensé wul sa yaram, di nga ko dépensé feneen.
Dëgg la.
Ci di nga ko jëndee ciment, wala nga jëndee ko béton, wala nga jëndee ko fayee ko courant, wala nga fayee ko ndox, wala nga jëndee ko ceeb. Moom da xaalis bi moom foog nga dépensé ko.
Bien sûr.
Kon dépensé ko tamit sa bopp dara wàññi wu ci, wala nga jox ko keneen sax, keneen ay ñëw. Donc bu ko defee, Pape, noonu lay demee. Donc bu ko defee, xam naa ni question bi ci topp mooy cause yi, li nga may laaj en général. Lan mooy waral paludisme?
Waaw.
Donc li koy waral mooy que ni koy causé mooy ginnaaw yi ma waxee yooyu. Dafa am benn moustique, benn yoo bu ñuy wax anophèle. Anophèle yoo la boo xam ne yoo bu jigéen la en général. Parce que bu góor bi du transmettre sibiru, mais bu jigéen bi en général mooy fekk kii sibiru, mu màtt ko, mu pikiir ko. Su ko pikiiree, deret boobu lay jël. Ci deret bi lay muucu. Fekk koo xamante ni xëy na sibiruwul, dara datu ko, mu pikiir ko, bàyyi fa deretu sibiru boobu, plasmodium boobu. Donc su ko defee nag kooku mu wàll ko feebar bi. Donc la feebar la boo xam ne day wàlle, mais du wàlle ci nit ki day naan jox la nga naan, wala mu lekk jox la nga nekk, wala ngeen dend tax mu wàll la ko noonu. Mais day fekk ni yoo bi, anophèle boobu, yoo boobu, su fekkee da ngeen a jigéeyantoo yéen ñaar, da lay mat en général, jël deret ji nga xamante ni yow da nga sibbiru, mu jël ma matt ko ki nga xam ne ni sibbiruwul, bàyyi ko foofu. Su ko defee nag kooku day daal di da sibbiru moom it. Donc noonu lay transmettre. Donc en général loolu mooy cause yi nga xamante ni dina ko joxe. Donc fa la maladie la boo xam ne day wàlle, mais nag noonu lay wàllee. Donc parfois tamit di dox ci naaj bu tàng bi trop trop, pas ci nawet. Mën na joxe sibbiru. Dina gaaw a joxe sibbiru naaju diggu njolloor woowu. Moo tax ñu bëri di ko tere tamit. Donc mën na indi sibbiru boobu. Donc bu ko defee en général cause bi daal mooy moustiquaire. Moustique boobu. Muy moustique bi muy anophèle bu jigéen bi. Moom toujours mooy ñëw matt ki si feebar. Dem fekk ki nga xam ne dara jotu ko, mu matt ko moom it, yoo boobu. Bàyyi fa sibbiru bi mu jëlee ca kële. Deret ji mu jëlee ca kële muucu, mu ñëw bàyyi ko ci kii nga xam ne dafa wér. Kooku nag daal di commencé am sibbiru bi. Donc sibbiru noonu lay wàlle. Donc moo tax en général ci prévention yi bu ci ñëwee dinañ ko gën a développé waat. Donc bu ko defee loolu mooy sibbiru, loolu mooy cause yi en général.
Léegi am na su comme xaw nga ko boros tuuti, mais pour insister yi moom sama la koy laaj. Léegi la nga dégg ko naan nit ku bu sibiroo fii, bu toog toog fi ba jug, mu nga fay toog tom tàng. Xam nga nit bu toogee fenn lu yàgg day tàng. Am na sax bu ñu duggee oto ji nga bu nit toogee fenn dañuy tàpp tàppal soo ko toog, xaw ma nag lu muy jëriñ.
dañ koy
Voilà, ndax loolu dina ko joxe ak tam nit sibiru tam nga dend ak moom ba muy sës ba tàngoor yaram di la dugg, ndax loolu dina ko wàlle wala?
Waaw, am na benn nuance bu ndaw, c'est-à-dire jege bi taxul mu wàlle la. Maam même bu ngeen bokkoon di fanaan, nga sës ko, tàngaayu yaram boobu di la laal taxul mu wàll la moom. Comprendre? Mu toog fenn mu tàng, mu jóg ko toog fa, taxul mu wàll la ko. Donc loolu du ko wàlle. Mais li tax nag mu wàll bi di gaaw foofu, parce que comme que jige nga ko, am nga mille sens, comme li may wax rek. Maanaam pour feebar bi dal la, li tax mooy yoo bi su ko màttee, yow yaa fi gën a jege pour mu màtt keneen en général. Comprendre nga? Balaa jox keneen wàllam kay, yow lay njëkk a jox, yow bi ko jegee. Donc moo tax nag en général sibbiru bu duggee ci kër rek, ñëppay sibbiru en général.
Parce que yoo bi nekk ci biir kër gi di taxawaalu.
Parce que yooyu Waa kay.
nekk ci sibbiru. Te ñeneen ñi nekk ci kër gi ñoo gën a potentiel pour mu màtt leen.
Waa kay, gis nga. Léegi bu ko defee nag en général sibbiru boo xoolee bu duggee ci kër rek balay bàyyi, ñu bëri dinañ sibbiru.
Dëgg la.
Parce que yoo bi mooy matt kii, ñëw matt kii, matt kii, matt kii. Léegi bu ko defee rek noonu lay demee quoi. Donc loolu moo tax, mais du question que ni nit ki daf feebar da nga laal deretam wala da nga ko nuyu wala dafa comme mu tisli.
Ngeen sësaloo wala.
Ngeen sësaloo wala yu demee, wala mu lekk nga lekk, wala mu naan nga naan ci pot bi, yooyu du ko joxe. Comme corona yu bokkuñu kii.
Ñu ngi koy wàllee. Donc bu ko defee noonu loolu moo koy joxe.
Waaw, loolu yaakaar naa leer na. Voilà, kon sibiru moom, Yàlla nañ ci Yàlla musal. Te feebar la boo xamante ni tam feebar bu soof. Man dal na ma ay yoon. Dal na ay yoon. Xam naa dinañ ci ñëw ci vidéo bi si topp. Nga xam dinañ ñëw ci symptômes yi. Nit ki nan lay jeexital yi muy feeñe ci moom. Après ak tamit prévention yi ak yu demee noonu ak solution yi, waa ci ñi nga xam dañoo sibiru, incha Allah.
D'accord, incha Allah, neex Yàlla.
Jërëjëf.
Merci, jërëjëf.